الشمس أجمل في بلادي من سواها والظلام.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله وجاءت رسل ربنا بالحق، والصلاة والسلام على رحمة العالمين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه المرشدين وعلى كل معلم خير بأي وسيلة إلى يوم الدين. رضي الله عن شيخنا ومولانا أحمد بن محمد التيجاني وعن جميع خلفائه وأصحابهم رضوان الله تعالى. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأقدم التحية إلى كافة أفراد ديوان قطب العارفين. Mboolem xaaj cant ñaan na Yàlla mi nga xam ne, mboolem xaaj cant ñaan na Yàlla mi nga xam ne moo ñu jubal ci lii. Lii lan haasa lii ci lislaam bii, alxuraan lii mooy téere bii ci alxuraan, lii moo di yonentu bii nga xam ne mooy gën ji yonent nga xam ne lépp luy xiw wala lu baax xamal nañu ko, lépp luy lu bon wala muy luy lore wattandoo lañu ko. Kii mooy kan? Cheikh Umar Cheikh Tidiane Sarif bi nga xam ne moo xuutu yonent bi. Li yonent bi xanoon jox ko yow yonent yëpp, yonent yi lu yonent bàyyeekoo ci yonent bi, ci yonent yi lay ñëw, lu jógee ci yonent jaar ci moom, jógee ci moom dem ci wàll yi. Lii mi nga xam ne moo ñu gindi ci lii mooy diwaanu Xutbul Aarifina bii nga xam ne moo ñu dajale ñun mbokk yi sax tarixa tijaan yëpp, ci keppaar goo xam ne danañ ci man di fàttaliwante, di ci nafarante, di ci dimbalante. Te mënuñu woon a nekk di ci jub su fekkoon ne Yàlla jubalul ñu ci. Te ndaw yi suñ borom yi nag liñ indi mooy dëgg, muy yonent yi, muy malaaka yi, muy yonent yi, muy wàllu yi. Xéewal ak mucc Yàlla nekk ci yërmaande yi mbindeef yi nga xam ne mooy suñ sang Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak ñoñom ak saxaabaam yi nga xam ne dañu doon gindi nit ñi, ak képp kuy jàngale lu baax ak ci moyen boo xam ne moom moyen bu mu ko mën a jàngalee, Yàlla na jàmm ak xéewal mucc nekk ci moom bu pes penc. Yàlla na Yàlla gërëm suñ sëriñ, suñ sang Ahmad Ibnu Muhammad Tijaani ak ci mbooleem xalifaam yi ak seeni taalibe. Su loolu weesu ñu ngi wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Yéen mbokki daaray Xutbul Aarifin, seen mbokk Pape Cheikh Omar Niass moo ñëw tey bugg a joxe ay dërs wala ay fàttaliwante. Ñu koy njëkkee ci nuyoo bii nga xam ne mooy nuyoo lislaam, di nuyoo jàmm, di ñaan jàmm jooju Yàlla wesaare ko ci àddina bi yëpp, rawatina Sénégal, rawatina ci mbooleem ñi nga xam ne ñoo nekk ci diwaan Xutbul Aarifin. Te nuyoo bi nag ñu koy jox ki nga xam ne mooy njiital diwaan bi mu Sëriñ Maodo Gaye, pour mu joxal ñu ko sëñ Daawuda Mbay mi nga xam ne mooy bàyyi diwaan bi, mu joxal ñu ko mbooleem sang yu tedd yu nekk ci biir diwaanu Xutbul Aarifin. Jëlaat nuyoo boobu joxal ñu ko suñu sang bu soxna si Xuri Jóob, mu joxal ñu ko mbooleem ñu nekk sang jigéen yu tedd yi nekk ci diwaan bi. Ànd ak suñuy sant ci ñaan yi ngeen ñuy ñaanal, sant leen ci rafetlu li ngeen di rafetlu suñuy waxtaan, doonte matu seen ak mat ak seen ak mbaax rek moo tax ngeen gis ñu ñun ñuy ko ñoo xam ne li ñuy wax am na njëriñ, waaye nag seen baax la. Di leen ndokkeel tamit ci diwaan bi ñu nekk di ak mbokkoo, te Yàlla sant ñu ko nañ faslu saatu baynakum aw aslu bayna axawaykum, mbokk giñ mbokk diine ji, mbokk giñ mbokk Afrique di réew mi muy Sénégal ak Mauritanie ak Afrique yëpp, waaye di mbokk giñ mbokkoo lislaam ak jullit ñëpp. Di leen si ndokkeel, di ndokkeel tamit ci nattu bi Yàlla teg, nga xam ne nattu bu nekk rek ay njëriñ ci biir, Yàlla dexañu ko ci. Yàlla nañu Yàlla wan njëriñ yooyu Te teggil ñu natt bi nu mu gën a gaawee. Ñuy ñaan Yàlla, ñaanal mboolem ñi nekk ci diwaan bi, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Ñaan Yàlla may leen wér ak fan yu gudd ànd ak wér ak wërsëg barke. Jàngoro ji nga xam ne dafa daje àddina bi kap, te nga xam ne mel ni tubaab yi dañoo bëgg muy law Afrique, Yàlla na ko Yàlla xemale fi mu xem. Ñim dal Yàlla na leen nañ wér, ñim dal gum la dar Yàlla na ko Yàlla génne ci réew mi, génne ko ci réew Afrique yi, génne ko ci àddina bi yëpp. Yàlla sàmmal ñu suñu tariixa ba dara bañ koo yàq, sàmmal ñu suñu diine ba dara bañ koo yàq, sàmm suñu pas-pas ba kenn bañ koo tafu, dara bañ koo yàq. Ñu ngi koy jotale ci mboolem waa diwaan bi ak bànqaas yi nekk, muy daara ji te suñu Ibrahima Gay Mbuur jiite ko ci góor ñi, Fama Diouf jiite ko ci jigéen ñi. Waaw, idaaratu suuraas mbokk Moustapha Dramé jiite ko, ànd seeg Abdoulaye Ngom. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di jotale ñëwee, di sant ñëpp, di tudd ñenn ñi rek, ñu wutu ñi si des. Suñ bëggoon a tudd ñëpp duñ matal, waaye nag ñu tudd ñi mu yóbbuwaale ñi si des. Ku mel ni Serigne Maodo Gaye mi nga xam ne mooy njiitu diwaan bi, di ñaan Yàlla may ko wér, ànd ak fanu gudd, delloo ko ci njabootam. Ak Ahmad Dam Gaye moom ci taxawaayam bu rafet bi nga xam ne mu ngi koy taxaw ci diwaan bi. Sëñ Moustapha Dramé ci xam-xamam ak xikmaam ak mbaaxam. Sëñ Abdoulaye Ngom ci yaatoom ak bëgg lu baaxam li muy defal diwaan bi. Ak Maam Ngor Ndaw ci xam-xam bu rafet ak laay biir gi mu si laay biir. Sëñ Bassirou Ka ci laa biir gi, xam-xam bu yaatu beeg tabe gi mu si tabe. Sëriñ Omar Cissé ci yar bi ak teggin bi ak xam-xam bu rafet bi, rawatina ci tariixa bi ni mu koy joxee. Sëñ Jarga Cissé ak yéenam ju rëy ji mu xam ci jullit ñi. Sëñ Babacar Cissé bu Kër Mademba ci ijaabam geeg mbaax geeg nangu gi ak li muy ñaanal mbindeef yi yëpp, Yàlla na ko Yàlla nangu. As gay joll ci suufeelam ak toroxlul boppam, jàpp ne ku xamul dara te moo raw ñëpp. Sëñ As Gay Gambi ndaw la loo xam ne borom xam-xam la bu sawar, Yàlla na Yàlla yokk seen fan. Sëñ Ibrahima Gay Mbuur nga xam ne moom mooy magi daara ji, mooy bàyyi daara ji, moom mi nga xam ne téere Cheikh Tidiane bi moo ñu koy jàngal muy Jawaahir Maani. Yàlla na Yàlla yàggal fi ak wér, ànd ak xat-xat yi ak daara ji yëpp, teewul mu ngi def lépp loo xam ne nii lu mën ak lu mënul ci diwaan bi, te lépp di ay njëriñ. Même ku bokkul ci diwaan bi sax boo ko dégloo dana la jëriñ. Ak sëñ Ibrahima Konte ci ndaw yi nga xam ne islam bi am na yaakaar ci ñoom, tarixa bi am na yaakaar ci ñoom, réew mi am na ci yaakaar ci ñoom. Yàlla Yàlla may ko fan gudd ak wér, yokk ko xam-xam te yokk ko njub. Sëñ Daawuda Mbay, ndaw li nga xam ne xale la bu set, bu am xam-xam, bu am yar, moo tax ñu def ko muy bàyyi diwaan bi. Si liggéey borom xam-xam bu sell, bu modeste bi, bu toroxlu bi nga xam ne soo ko déggee day jàpp ne ka xamut kenn rawu ko. Ah, suñu góor bu baax ki Père Mody Ndiaye mi nga xam ne nag moom lim xéene nit ñi yëpp, bu fekkoon ne Yàlla jox na ko dogal, kenn du feebar, kenn du ñàkk, kenn du lor ci mbaaxam bi. Suñ Babacar Cissé Xube moom itam ci mbaaxam ak yaatu gi nga xam ne moom la buggal nit ñi jàmm. Suñ Alaaji Malick Ñang ca Allemagne nga xam ne boo ko gisee léegi bu costume da ngay foog ne kii ab tubaab la, waaye alim la, faqih la, waaye nag mutasawif la. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla yokk fanam ak wéram te sàmm ko fa mu nekk, làq ko fa yàq yegg, dara bañ koo jot, may ko fan yu gudd. Ak Pape Diop mi nga xam ne daf na mooy ndaara bi, te buñ egsee moom mu raw. Ak mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk ci diwaan bi, bu ñu wax ne ku lim foog nga juum, waaye ñëpp lañ bëggoon tudd, waaye dafa xat. Jigéen ñi tamit ñu ngi jox, ñu ngi si soxna Koli Diop mi yaay daara ji, ak Anta Gaye mi nekk Tiwaawoon, suñu jigéen Anta Gaye, ak Kiné Gaye, ak Kar Aram moo, ak Aram Modi Ndiaye, ak Fama Gaye, ak Fama Ñang, ak Fama Diouf, ak Rama Gaye, ak Mariama Diop, ñooñu ñëpp ak mboolem jigéen ñëpp daal, kuñ tudd ñëpp tudd nañ leen. Ñu ngi leen di nuyu, di leen sargal, di leen tatagal, di am mbégte ci yéen. Gannaaw nuyoo bi ak tudd ñenn ñi, Li nga xam ne dañuy wax ne feebar la, muy corona virus wala bii dégg xam nga 19, COVID 19, moo xam feebar la, moo xam balaa la, moo xam poson la bu ñu sànni. Tiit def na tiitaange ak jàqare ci nit ñi ba gàllankoor nañu bari ci activité yi. Nattu la nag, waaye nattu bu nekk xéewal ci biir. Yàlla ñu Yàlla wan xéewal yi te Yàlla yëkkat na nattu bi. Bokkoon na ci activité yooyu leçon yi ñu daan def ngoon gu jot ci jumaa ji, ndax léegi jumaa yi dañu jàkka yi dañu leen wax ne bu ci nit ñi dajoo moo tax, waaye xaj nañu commencé à leçon yi même buñ koy def ci kër gi, ndax gannaaw si nit ñi dañu am nañ si njariñ. Donte suñ xam-xam melul noonu, gone yi jàng ci seen xam-xam mënuñu, waaye nag gannaaw si lu nit ñi bëgg la ñu jéem ko def. Amaa tey nag, tey dañoo ñëw pour ñuy fàttaliwante wala nafar wala jàngalante ci ay aaya alxuraan yi nga xam ne mu ngi ci téere bi, jëmale ko ci mbas mi wala nattu bi wala feebar bi nga xam ne ak tiitaange nit ñi liñ ci tiit ak seen njàqare ji ñu ci njàq ak fërfëri ji nga xam ne mu ngi dal ñu bari. Ñuy war a seet lan la ak lan lañ ci war a defee. Alxuraan danañu ci àddu ak lan la nooni nite yi, nooni humanité, lan la ñuy waat pour humanité bi entière, waaye rawatina jullit ñi mooy ñun. Lu tax ñu bëgg loolu ak ñan ñooy ñooñu nga xam ne ñooy def xeex bi, ñooñu ñooñu bëgg a faagaagal, lan moo ñu war ñun ci seeni pexe. Buñ delloo ci alxuraan rek Yàlla danañu wan yoon. Ay yi ñu jàng nag mu ngi suuratu Ali Imran, laayay 28 ak 29, mooy ñaar laaya, ñaar yaay yu njëkk yi, ak laaye 158 ak laaye 119 ak laaye 120. Yii lañ boo jéem a jàngat, wax ci suñ kem dégg. Su ko defee li si des ñu bàyyee leen ko. Yàllaa ngi wax ne laa yattaxisul muminuuna alkaafiruuna awliyaa min dunil muminin. Ñi gëm Yàlla buñ jàpp ñi ay ñi gëmul Yàlla ay xarit ak i méngoo walis jullit ñi. Bon alxuraan la ñuy wax ab jullit warta wut xarit, warta wut conseil, warta at kenn koo xam ne gëmul Yàlla di sukkandiku ci moom wala dimbali ko ku dul gëm. Yàlla ne su ngeen deful loolu amuleen ci Yàlla dara. Ab jullit bu demee jox boppam xéefar, mu koy xalaatal, di ko jox ay xalaat, lu mu wax mu gëm ko, moom lay gën a gëm ci waxi Yàlla, moom la gën a gëm ci waxi sëriñ borom xam-xamu jullit ñi, moom la gën a gëm ci waxi Yàlla. Nee na ñooñu amuñ dara fa Yàlla. Loolu nag danger la. Bon nañu seet ñun gis nañu ne buñ ne tubaab sàngam wax na nangam, moom la ñu gën a hittoolo buñ ne sëriñ sàngam wax na nangam, wala ñu ne yonent Yàlla wax na nangam, wala ñu ne Yàlla wax na nangam. Mu ne bu leen ko def lu dul nag ilaa an tattaqu minhum tuqaatan, lu may nag ngeen moytandiku leen ak moytandiku, moytandiku koo xam ne ci làmmiñ la, maslaa bi ci làmmiñ, waaye seen xol yi moom bu leen ci jox benn mbëggeel, bu leen ci jox benn kóolute. Mu ne Yàlla ngi leen di wattandikuloo boppam. Maanaam leen Yàlla wattandikuloo boppam mooy mu ngi leen di wattandikuloo ngeen bañ a wuuteeg ay ndigalam. Lim leen digal bu ngeen ko wuutee da ngeen gis mu pay ga, te lay lor yépp ci seen kaw lay dellu, te ci Yàlla la delluwaay bi nekk. Bon nag bu leen jéemu lenn loo xam ne day gërëm loo keneen di merloo Yàlla. Ab jullit, jullit moo war a nekk mbokkam, jullit moo war a nekk am xaritam. Waaye yow léegi xaritoo ab xéefar moo la gënal xaritoo ab jullit, hóolub xéefar moo la gën a góor. Te loolu moom ba ngi gis ci jamono boo ko xoolee dafay mel ni jullit ñi xéefar yi leen gën a hóolu ci seen morom yi jullit ñi. Yàlla ne su fekkee ne da ngeen a nëbb li seen xol yi nag wala ngeen feeñal ko, Yàlla xam na ko. Moom Boo ne man kañ defu man kañ sa awma relation ku xéefar, te sa biir li si nekk yëpp mooy moom nga jox sa lépp. Yàlla xam na ko. Soo ko feeñalee Yàlla xam na ko, boo ko nëbbee Yàlla xam na ko. Bon, ki nga xam ne xam na lu feeñ ak lu nëbbu te mooy sa borom, moo la fi indi, rëddal la yoon ne la fii nga war a jaar, indi la ay guide muy yonent bi, indi la téere boo xam ne moo la wax li nga xam ne li lay jëriñ ak li lay lor. Boo ko fi baxee dem topp leneen, boo loroo bul wax kenn. Te Yàlla moom xam na li ci asamaan ak li ci suuf. Bon, Yàlla dara hump ko. Su dee ne coronavirus la buñ defar sànni ko ci nit ñi, Yàlla xam na ko. Bu dee gaz la buñ doon defar mu paccat lor nit ñi, Yàlla xam na ko. Te gaz boobu Yàlla ko defar, ka defar gaz bi Yàlla mën na koo fanq nu mu gën a gaawe. Su dee virus, Yàlla mën na koo delloo fanq ba nu mu gën a gaawe. Te Yàlla lépp la man, wallahu ala kulli shay'in Qadir. Bon, ñun jullit war nañu seet ku ñuy jox suñu baat, ku ñuy jox suñuy waaw, ku ñuy digg ay ndigalam. Yàlla wax na ci benn aaya ne kii seen wàll, ki nga xam ne mooy seen kilifa mooy Yàlla ak yonent bi ak jullit ñi. Jullit ñooñu mooy suñ ko defee rek kenn duñu mënal dara. Jullit ñu njëkk ñu ko defoon dara jaaxalu leen woon, dara gàllankoor leen woon, te ñoo kuñ dase woon ñoo la man. Ndax ku làqatu ci Yàlla, waaw, kenn du la mënal dara. In tansurullaha yansurkum, su ngeen dimbalee Yàlla, Yàlla dimbale leen. Loolu la ñu Yàlla wax ci beneen aaya. Nañuy dimbalee Yàlla mooy nekk ci lim santaane, bàyyi lim tere, suñ digganteeg moom, suñ digganteeg suñ morom, hatta suñ digganteeg ki nga xam ne sax gëmul Yàlla te dëkk ak ñun, wax nañu nu ñu dëkkeeg moom. Mu waxaat beneen laay ne yee yaa ayyuhal lazina amanu, yee ñi nga xam ne gëm ngeen, laa tattaxisu bitaanatan, bu leen wut ab ku ngeen di xaritoo ci biir. Bitaana mooy ak confidentiel, ku nga xam ne da ngeen koy def ci seen biir, min duunikum, ku dul yéen. Bu leen ut confidentiel ku dul si yéen, bulut koo xam ne moom ngay diisoo, wala koo xam ne mooy xam sa mbóot, xam sa biir ak sa biti, koo xam ne doonul jullit. Laa yaluunakum, duñ gàttalu ci yéen mukk, xabbaalan ak yàq yàq rek. Soo wutee bitaana, conseil confidentiel boo xam ne gëmul Yàlla, mu xam say mbóot, xam sa faiblesse, xam sa fort. Su ko defee ku la bugg a attaqué mu wan ko sa faiblesse mu jaar fa, ku la bugg a koo buggee dem fee mu nasaxal la. Te loolu moom la ñu nekkoon ci jamono yonent bi, moom lañ nekkoon ci jamono saxaaba yi, ñoom lañ nekkoon ci taabin ba ci jonni tey, loolu si lañ nekk. Suñ taseeg yéen ngeen am doole, ñu ne waaw yéen keñ nangam nangam, te buñ demee ña nga leen di nasal ay pexe yoo xam ne dara ju musi lu may faagaagal leen. Waddu ma anittum, ngéeju woon ngeen sonn, liñ bëggoon fu ngeen toll di sonn. Xool leen àddina bi fi mu ne toll, fi mu ne nii jullit ñi fi mu ne niñ toll, arab yi nit ñi bëri bëri, lépp noonu yi daje nañu ba dugal leen ci coono. Fu daan ku demoon mel ni Iraq, nga xam ne demoon nga ba nga xam ne dangay produire lu nekk am pétrole, dafa léegi nga dem ba la nga doon lekk nga koy jéggaani. Arabie Saoudite, réew moo xam ne moo fi gënoon a riche, amutoon benn bor, léegi mu dem ba boru. Waaw, suñu réewu Afrique yi gis ngeen ko ba léegi fi mu ne nii. Boo am na discours bu ma gis fan yii, Trump ne wax ne li ñu bëgg mooy benn ordre mondial bu boo xam ne bu fi ñëwee xaalis ak média ñoo koy dominer, te lay tax loola jóg mooy intérêt rek la ñuy seet. Nisaam la boo xam ne maanaam ordre la boo xam ne dañuy fexe ba diine du fa am cër, jikko ju baax du fa am cër. Te loolu bu ñu seetee seen programme bi ci lañ bokk. Secrétaire des Nations Unies dégg fan yi wax nga leneen, léegi nañ préparé nuñ jàppale ji Afrique, ndax ay millions ngi nit war nañ faa dee, te ñun dara jotuñu fi. Mooy bon ñoom liñ bëgg mooy rey ñu. Discours yu bari wax nañ ko fi. Président français bi nee na Afrique dañoo bëri ay nit, li ñuy jur dafa bëri, dañ leen a war a limiter. Waaw, ñi nga xam ne ñoom ñooy seytaan yi, nit ñi nga xam ne ñoo féetee di doxal àddina bi te xen xamut fu ñu nekk, ñoom ñu ne li ñu bëgg mooy éradiquer 90% nit ñi, ñu rey leen, ndax 10% bi dina mën a dund dund bu neex.
Ndax àddina bi dafa bëri nit, te loolu yëpp seeni xelaat la yoo xam ne amut. Ndax lu njëkkoon loolu amoon na ko waxoon ne àddina bi bu àggee ay 1900 xaw ma lan, nit ñi dootuñ duñu am luñ lekk, duñ fi xaj. Te Yàlla nee na ñun ñoo bind suuf si, wa qaddarnaa fiha aqwaataha fi arbati ayaamin sawaan li saa'iliin. Suuf si ñoo ko bind ak li fi nekk yëpp, li fi dundal yëpp ci kem 4 fan. Moo tax nu nit ñi gën a bëree, lekk gi gën a bëri, gënoon nañ fee néew, xiif bëri. Waaye fu xiif am rek, saytaane yooyu ñi nga xam ne seen intérêt rek ñoo koy créé. Mooy moo tax waddu ma anittum qad badatil bagdaau min afwaihim, feeñ na ci ay mbañeel, feeñ na ci seen gémmiñ. Soo déglu li ñuy wax fan yi, da nga xam ne ñii dañoo bañ jullit ñi. Ñoom ñu ne lu tax corona bi li muy rey ci tubaab yi te du rey africain yu bari, loolu jaaxal na leen. Am na benn infirmière boo xam ne am na benn vidéo bu ma déglu, loolu mu ne moo leen moo gën a soge tubaab yi, te tubaab sañut moom jàpp ne moo gën ñëpp tubaab. Waaye Yàlla waxoon nañu ko de, seen gémmiñ, seen mbañal gi feeñ seen gémmiñ yi. Waaye wa maa tuxfi sudurum akbaru, waaye li seen xol yi nëbb sax moo ko gën a rëy. Li seen xol yi nëbb mooy fexe ba faagaagal jullit ñi. Waaw, fexe nañ luñ man at luñ defee Yàlla dellu fekk nag am na fi jaamu yi dellu ci seen borom, Yàlla di leen dimbale. Waaye nag buñ dimbalewul Yàlla, Yàlla du ñu dimbale. Qad bayyana lakumul aaya, Yàlla na leeral naa leen laay yi nag, in kuntum taqiluna, su fekkee da ngeen am xel, su ngeen amee xel ngeen seetlu xam ne lii xew ci àddina bi ay programme la yuñ tëral yoo xam ne niñ ci jublu ñëpp ñi ci raw mooy jullit ñi. Ha antum, yéen a ngi nii, ulaay yéen ñii, tuhibbunahum, ngeen leen di bugg. Lu ñu wax ngeen ne tubaab, mais tubaab nangam, tubaab lu tubaab yi wax ngeen gëm, fu ngeen riitee jëm ci ñoom. Bu ñëwee ngeen yaatal leen. Yéen bu ngeen dugg seen réew mi, ñu laaj leen ay visa, laaj leen ay caution, bala ngeen fa am séjour sonn. Buñ jubee fii, buñ ñëwee ngeen hubbi leen seen, du ngeen leen laaj visa, du ngeen laaj leen dara. Bu ñëwee ak seeni société, ngeen baxal leen lépp. Yéen bu ngeen fa demee, seen doom yi sax bu ñu fa bëggee jàng dañ leen di laaj xaalis bu bari. Yéen a ngi bëgg wala yuhibbunakum, te bëgguñ leen. Ñoom fuñ tor rek ñu ngi seet luñ leen na sa xale. Surtout nag Afrique, surtout nit ku ñuul. Wa tuuminuuna, ngeen di gëm bil kitaabi, ci téere bi, kullihi, lépp ngeen dégg téere yëpp ngeen gëm leen. Gëm ngeen alxuraan, gëm ngeen tawret, gëm ngeen linjiil li si nekk yëpp, gëm ngeen yonent yi si nekk. Waaye ñoom gëmuñ si Seydina Muhammad. Wa izaa laquukum, suñ dajeeg yéen, xaalu, ñu ne amana, gëm nañ. Ñun kañ ay nit yi diine lañ, gëm nañ. Ndax lan? Su fekkee ne am ngeen doole, ñu ragal seen force, wala ngeen am koom moo xam ne moom lañ bëgg, ñu ñëw ne laa ñun kañ gëm nañ, di waneel mbaax, te fekk ne lañ nëbbu baaxul. Wa isaa xallu, suñu wéetee, addu, ñu matt, aleykum, ci yéen, al anaamila, baaraam yi. Suñu wattee matt seen baaraam yu cax ne ñii bàyyi leen rek bañ jekku leen. Mi lu tax ñu ko def? Minal xaysi, ci mer mi ñu leen mere. Waaye xul, waxal, muutu, dee leen, bi xaysimu, ak seen mer. Inna Allah, naka Yàlla, alimun, aji xam la, bisaati suduri, ci li nekk ci xol yi. Dee leen ak seen mer. Waaye nag jullit moo koy wax de, jullit bu hóolu Yàlla, bu gëm Yàlla. Waaye koo xam ne dangaa ndaw tubaab, te tubaab bi dañoo jàngal noon li ñu noon leen noon leen noon li ba yaakaar nañ ne ñun ma ñu dara seet tubaab yi bokkuñ ci, amuñ benn solution bu dul tubaab. Benn waaye wax na ko ci benn vidéo, nee na secrétaire général des Nations Unies li mu wax mooy ñoom ñëw seeni solution ñëw di ñu sowe. Ñun suñu Afrique, ñun ñoo war a wut suñu solution. Lu fi mënti nekk am nañ solution boo xam ne bu ñu ko defee danañ ko def te kenn duñu imposé dara. Bon, nañ jéem a nekk. Lu tax mi ngeen koy xamee? In tamsaskum hasanatun tasu'um, su ngeen xamee lu baax mu naqari leen. Su mu ne nii réew mu fi bëgg a développé, boo xamee ne wala ku bëgg a dem ñu mu naqari leen, ñu créé leen ay problème ba boo def fa ay xeex, fab ay nit àmba leen ne leen ay ñu ay dañuy mujjaahidun lañ, fekk ne dara ñoo leen formé, ñoo leen attaqué. Su ko defee ngeen di xeexoo yeenu neen. Wa in tusibkum, dem dal na leen nag sayyi'atun, musiba, kaarisa, ñàkk, Loo xam ne ba fari yafrahu, ñu kontaan bi haa ci mbir moomu, daal di gaaw nag mel ni ñëw dañ leen di dimbale, te fekk dimbale wu leen, dañ leen di dimbali ko. Lii rek moo leen ci mën a génne. Wa in tasbiru, ne muñ ngeen, bañ leen a bëggal dara, muñ ngeen, doy loolu leen Yàlla jox, muñ ngeen, góor góorlu, jéem a sukkandiku seen bopp. Wa tattaqu, te ngeen ragal Yàlla nag, te mooy nag ngeen seen doole nag, seen wéeruwaay nekk Yàlla, ngeen di def lim santaane, di bàyyi lim tere, yoon wi mu rëdd ne jaar leen si, ngeen jaar si, njàngale mi yonent mi indi ngeen jëfe ko, do du ngeen si la ragal ku yedd, du ngeen si faale kuy wax. Ñoom su ngeen jaaree foofu dara la ñu mën. Ngeen mel ni jullit ñi ba nga xamee ne xeex nañ Uhud, ñu gañale gaañ leen, ñu préparé, yonent ne dañuy dem dab leen, am ku jógee Màkka taseeg ñoom ne leen ah, gaa yi daje armée xat nañ de, préparé na leen. Yàlla wax na leen, wax leen hasbunallahu wa ni'mal wakil, ñun Yàlla doy nañu te moom la ñuy wàkkirloo. Jullit bu nekk loolu la war a wax. Su ngeen ko defee muñ, ragal Yàlla, laa yadrukum, du leen roor kayduhum, seen pexe. Pexe yi ñu def nii, vaccination yi ñu wax ak garab yi ñu préparé, li ñu pare pour ñëw Afrique, pour coronavirus bi ñu bugg mu tasaaroo fi, ay millions de Afrique, yooyu yëpp su ngeen ragalee Yàlla, su ngeen muñee ragal Yàlla, dellu ci Yàlla, seen pexe yooyu duñ leen mën a dara. C'est inna Allaha bima yaamaluuna muhitun. Yàlla la ñuy def ñoom, Yàlla peeg na ko. La ñuy def Yàlla wër na leen. Seen laboratoire yi ñu defar di fa defee ay bombe biologie, seen laboratoire yi defee bombe gaz, seen laboratoire yi dafa def ay ñàkk yoo xam ne dafa bugg a faagaal lépp, Yàlla nga ko peeg, te Yàlla mën na koo dindi ci quelques secondes mu yàq leen. Waaye nag loolu mooy lan? Ngeen ragal ko, sukkandiku si moom, nekk si moom.
Alaaji mën nga ñëw xool yaay de.
Yàlla wax inna Allaha bima ya'malu muhitun, mooy Yàlla peeg na leen, peeg na seeni pexe yépp. Te Yàlla wax na feneen wa makkaru makarallahu wallahu xayru makirin. Bon, bu ñu ragal seeni pexe ak seeni doom, mais nag média bi ñu def di tiital nit ñi di def yépp, loolu moom pour tiital ñu rek ba nga xam ne lu ñu indi rek ñu nangu ko. Waaye ab jullit dana def, dana sabablu. Waaw, docteur yi nga xam ne ñu gëm la, ñu gëm Yàlla, li ñu wax nañ ko sukkandiku, raxasu set, daje yi moytu ko, ba pare nag sukkandiku tey ñaan Yàlla nag, Yàlla musal ñu. Julli ñëpp, jullit bu la musiba dalee da ngay wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ku julli ba pare na nga ko wax, lu mu néew néew nga wax ko fukki yoon, 19 fois. Waaw, ah, su ko defee kullama awqadu naaran lil harbi atfa allahu, lu mu néew néew saa yu jullee nga wax ko 19 yoon. Waaw, hasbunallahu wa ni'mal wakilu, loo mën a man ni nga wax ko 11. Laysa laha min dunillahi kaashifatun, saa yoo jullee wax ko 11. Su ko defee Yàlla danañu génnee ci lii, ci musiba ak mbas mi. Ah, ñuy laaj nag lu tax ñoom ñu fab préparer guerre pour jëmale ko ci Afrique, pour faagaagal Afrique. Colonisé nañu Afrique, ñëw fi nekk fi, ñu dem ba loolu mënatut a nekk, ñu jàll def colonisation économie, noot ñu ci économie, nekk suñu kaw. Léegi nag ñoom seen réew yi ña ngay màggat, seeni am-am ngay wàññeeku, te Afrique dafa nekk continent boo xam ne dafa riche ci bépp maanaa, riche nag lu koomal la ci lépp, lépp rek, lépp koom-koom la. Afrique dafa am koomam, lépp la. Su dee ndox am na fi, su dee lu nekk ci biir si suuf si, mbooleem matière yi am njëriñ ci suuf mu ngi ci biir Afrique. Su dee tàngaayu jant mu ngi fi, su dee ay dex mu ngi fi, su dee ay géej mu ngi fi, su dee nit mu ngi fi. Te nit luy taxaw moo lay taxawal. Bon, loolu si ñaareel bi, Afrique mooy continent boo xam ne dafa ndawe, ndax ñi fi ëpp ñëpp ay ndaw lañ. Mu am avenir boo xam ne moo war a jiite àddina bi, te loolu ñoom mënuñ koo supporter. Moo tax ñu ne nañ fexe ba xalas leen, mën a dellusiwaat, bu fi kenn nekkul ñoom ñëwaat kippe ko. Ñetteel bi mooy Afrique mooy continent jullit, moom la ñuy wax xaara muslima.
Ndax ñi fi ëpp ñëpp ay jullit, te jullit yi day yokk du wàññeeku. Aleykum salaam. Lii moo tax ñoom ñu dëgmal, te jullit ñi ñoom gis nañu ne buñ delluwaatee ci lislaam, delluwaat ci liñ nekkoon, ñooy xilif àddina bi. Moo tax nag lépp lu leen koy taxa man danañ ko gàllankoor. Ñi nga xam ne ñoo bëgg a xilif àddina bi bëriwuñ, ñëpp ay jumtuwaay lañ leen def rek. Bon nag nañ ba xel bu baax loolu, ñun jullit ñi, ñun africains yi, fexe solution ñu koy wutal suñ bopp. Léegi nag yéen ci des dars bi, aaya baa ngoog, borom xam-xam yi si ñu ngi si daara ji, ñu ngi si diwaan bi, ku nekk indi sa wàll ci li nga xam ne moom lañ ubbee fii. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di ñaan Yàlla defal ñu tawfiix, may ñu guddi jàmm, fitna yi nekk ak coono Yàlla jeexal ko, yëkkati ko, Yàlla delloo ñu si suñu démb ja, yokk ñu suñu mag ñi, Yàlla yàgg leen fi ànd ak wér, ndaw ñi Yàlla may leen xam-xam bu ànd ak njub, wërsëg bu bëri ànd ak barke. Yàlla ñu Yàlla musal ci pexe noonu, musal ñu ci pexe bakkan, musal ñu ci pexe seytaane. Yàlla ñu Yàlla saxal ci njub, Yàlla ñu Yàlla may njub te saxal ñu ci te darajaay yonent bi, barke Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim.
الشمس أجمل في بلادي من سواها والظلام.